Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore fii ci réew mi ci football bi nga xam ne moo ñeel championnat yi, muy Ligue 1 wala Ligue 2. Gi nga gannaaw boo xamante ni jeexal nañu léegi di saison bi, xam nañu li nga xamante ne mooy, dégg nga, ñi nga xam ne ñoo yelloo trophée ak i prix yi nga xam ne war nañu ko séddale, mooy ñi nga xam ne ràññee nañu leen lool ci football bi. Moo xam meilleur joueur ci championnat bi la, moo xam meilleur buteur, moo xam li nga xamante ne mooy meilleur entraîneur. Loolu yëpp war nañu ko séddale le 16 bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal. Dañuy ñëw rek ci faram-fàcce, jox leen kan ak kan la ñu ràññee ci loolu le. Ñu fàttali ne championnat bi nga xamante ne mooy Ligue 1 bi, Casa Sports ñoo ko daal di gagné. Moo tax ñoom itam ràññee nañu leen bu baax a baax ci prix yi, ndax kat bu ñuy xool xaw nañ leen ci, dégg nga maam, xaw nañ ci bari. Bu ñu xool itam ci li nga xamante ne mooy Ligue 2 bi, Sonacos mooy ñi ko gagné. Ñoom itam seeni joueur fañ ràññeeku nañu bu baax a baax ci mbir yi, dinañ ci ñëw léegi. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy Ligue 1 bi, ki nga xamante ne mooy meilleur entraîneur bi mooy Ansou Diadhiou bu Casa Sports, mooy entraîneur bu Casa Sports, moom moo nekk meilleur entraîneur. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ni, dégg nga, mooy meilleur joueur ci Ligue 1 bi, mooy ki nga xamante ni mooy Lamine Diadhiou. Lamine Diadhiou bu Casa Sports moom la ñu tànn, moo nekk meilleur joueur boo xamante ni, dégg nga, moo ñeel Ligue 1 sénégalaise football professionnel. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy meilleur gardien de but, mooy Aline Badara Fati. Aline Badara Fati moom la ñu tànn, mooy gardien bi gën a xarañ ci championnat bi di Ligue 1 bi. Boobu mooy trophée Cheikh Seck. Aline Badara Fati mooy ki nga xam ne moo ko war a gagné, moo ko war a jël. Voilà, ki nga xamante ni nag moom la ñu tànn comme, dégg nga, meilleur buteur mooy ki nga xamante ne mooy Bouly Junior Samb bu Jaraaf ak Ngagne Fall bu Génération Foot. Ñoom ñaar ñëpp, ku nekk ci ñoom dafa dugal lu toll ci 13 bal, muy 13 bi. Moo tax ñoom ñaar ñooy seddoo li nga xamante ne mooy trophée bii ñuy tuddee, dégg nga, Jules François Bocandé. Boobu mooy trophée meilleur buteur bi. Ñoom ñaar ñooñu ñoo koy am, mooy Bouly Junior Samb bu Jaraaf ak ki nga xamante ne mooy Ngagne Fall bu Génération Foot. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo ay ci Ligue 2 bi, foofu itam ki nga xamante ni moom la ñu tuddee, dégg nga, Fali Sagna bu Sonacos, moom mooy ki nga xamante ne mooy meilleur joueur ci Ligue 2 ba. Moom joueur Sonacos la, moom mooy jël trophée Baba Touré. Waaye nag bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy meilleur entraîneur bi itam, ñoom Sonacos ñoo ko am, mooy ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee Mame Seydou Niang. Mame Seydou Niang mooy coach bu Sonacos, moom la ñu tànn mooy entraîneur bi gën a xereñ ci Ligue 2 bi. Voilà, boobu nag moo trophée Alassane Dia. Waaye nag li nga xamante ne mooy meilleur gardien ci li nga xamante ni, dégg nga, mooy Ligue 2 bi, mooy ki nga xamante ne mooy Ali Gueye. Ba tey bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy meilleur buteur ci li nga xamante ni kat mooy Ligue 2 bi, mooy ki nga xamante ne moom la ñuy tuddee, dégg nga, Alassane Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Mamadou Sarr. Alassane Ndiaye moo ngi joué ci club bii di Renaissance de Dakar, kii de Mamadou Sarr di footballé Stade de Mbour. Ku nekk ci ñoom ñaar dafa daal di marqué lu toll ci 8 bal. Comme la xew ci Ligue 1 bi moo xew ci Ligue 2 bi. Meilleur buteur bi ñaari nit ñoo ci tolloo képp, mooy fële kee di Ngagne Fall ak ki nga xamante ni, dégg nga, mooy Bouly Junior Samb. Ci Ligue 2 ba tam noonu la demee, Alassane Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Sarr, voilà, ñoo tolloo, ku nekk ci ñoom daal di marqué 8 bal. Loolu yëpp dinañu ko daal di séddale, maanaam dinañ leen daal di sargal bokk le 16 juillet bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Buñ jógee ci loolu, dañuy wax ci mbirum transfert. Ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo, l'international sénégalais, moom kat mu ngi ci yoonu dem ba tey jii de. RMC Sport dal dina ci ñëw tey. Abdou Diallo, gannaaw boo xamante ni Paris Saint-Germain dañoo changé coach, ba fii ñuy waxee moom dafa bëgg a dem. Voilà, day génn club boobu di Paris Saint-Germain. Am na nag ay club yu koy topp fële ca Italie. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Milan AC mooy club bi nga xam ne mën nañ ko ci tudd, waaye nee nañu am na yeneen i club yoo xam ne bëgg nañu ko. Milan nag moom, gannaaw bi ñu wane seen ak bëgg-bëgg, nee nañu amugul benn offre boo xam ne defagum nañu ko. Ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen leen ci. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy Christophe Galtier, mooy entraîneur Paris Saint-Germain bu bees bi. Jàppoon nañu ne xëy na bu ñëwee mbir mi dana soppeeku, waaye daal RMC tey li mu xëyee mooy kii di Abdou Diallo ba tey mu ngi ci yoonu dem, kon day dem, day génn club boobu nga xamante ni moo di Paris Saint-Germain, bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar. Kii di Moussa Niakhaté moom transfert am complété nañ ko. Voilà, tey jii foofu noonu ca Espagne lañ ko dal di matale, 10 millions ak 5, muy 10 millions plus li nga xamante ni mooy 5 millions de bonus. Voilà, li nga xamante ne moo ay ci transfert boobule foofu la ci Espagne, nee nañu fa la ñu ko dal di matale. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, 3 ati contrat lay signé ba 2025. Voilà, ki nga xamante ni nag mooy Abdallah Sima, moom itam nekk international sénégalais nga xam ne mu ngi woon foofu la ci Brighton. Brighton ñu ko signé woon ni ki daaw lu toll ci 6 million, jëlee woon ko ci club bi di Slavia Prague. Bi mu ñëwee nag moom Abdallah Sima, ñu daal di koy able ca li nga xamante ne mooy Championship bu Angleterre ak Stoke City, waaye daal mu nekkoon fa di jànkuwante ak ay blessures yoo xamante ni doy na waar. Moo tax saison boobu daal xawoon na yéeme ci moom. Moom nag fi mu ne ni 20 at képp la am. Voilà, xale bu ndaw la. Kii di xibaar yi biral nañu ne nag moom fi mu ne ni gannaaw bi yoo xam ne dellu si waat na ak Brighton, Brighton dañu koy able fële nga xamante ne mooy ca Angers. Angers mu ngi ci Ligue 1 bu France. Voilà, Angers moom jeexaloon li nga xamante ne mooy 14e place ci Ligue 1 bi. Ñoom ñooy dal di àbb ki nga xamante ne mooy kii di Abdallah Sima. Voilà, mu ñu ñaanal ko rek saison ren bi uteeg bu daaw bi, ndax kat daaw li nga xamante ni mooy ay gaañu gaañu sonnaloon na ko lool fële ca Stoke City, ba loolu waral na xëy na ñii di Brighton wala ñu ko bàyyi foofule. Kii di xibaar bi nañu nag ki nga xamante ne mooy entraîneur bu Brighton ba fii ñu waxee moom dafa dal di boole ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima ci plan am ci ëllëgam, ëllëgu équipe bi. Voilà, moom li nga xamante ne moom la bëgg mooy booy bi dal di am li nga xamante ne mooy temps de jeu dellu si waat, ndax kat dina ko soxla ci li nga xamante ne mooy équipe boobu di Brighton. Kon Angers la ñu koy able bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Sébastien Haller moom daal dinay complété di nga maam ab transfert am foofule ci Borussia Dortmund. Tey ji lañ ko dal di officialisé. Voilà, fii mu ne ni présenté nañu ko 35 millions d'euros moo aju ci li nga xamante ne mooy transfert boobu la. Yenn kayiti xibaar nee nañu ki nga xamante ne mooy Sébastien Haller bi moo nekk juróom-ñaareeli joueur boo xamante ne Dortmund dal dinañu koy signé. Dortmund nag seen yaram tàng na, juróom-ñaari joueur signé gum nañu ko bi match bi tàmbale ak léegi. Tey ji lañ ko dal di matal juróom-ñaar, te mooy kii di Sébastien Haller. Ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé, kayiti xibaar yi bi nañu ne kat kii di Laporta tey ji doon na wax ci benn conférence de presse bi ñu ko laajee lu aju ci transfert kii di Ousmane Dembélé. Nee na mbir mi fi mu ne nii ci loxoy Ousmane Dembélé la des de, ñoom pare nañu. Nee na Ousmane Dembélé bu bëggee des foofu la ca Barcelone, amul dara lu muy def lu dul accepter offre bi nga xamante ne ñoom daal dinañu koy tegal. Voilà, ñoom daal fi mu ne nii foofu la ñu taxaw, tegaluñ ko nag benn li nga xamante benn deadline, maanaam jour boo xamante ne nee nañ fa la mbir mi, fa la date bi limité, bu nangoo baax na, bu nanguwul mu dem. Déedéet, ñun utaluñ ko limite, waaye daal moom na xalaat rek ba xool li mu war a def. Waaye daal li nga xamante ni moom moo des mooy Ousmane Dembélé daal di joxe accord am bu dee bëgg naa continuer des foofu la ci club boobu di FC Barcelone, ndax ñoom li nga xamante ne mën nañ ko def nañu ko, tegal nañ ko offre, da koy accepter, toog mënut ko mu dem yoonam. Waaye fi mu ne nii ñoom pare nañ ci biir moom, moom rek la ñuy déglu. Bu dee mbirum ki nga xamante ni nag mooy Lewandowski, kii di xibaar yi biral nañu ne ñii di Bayern Munich ñoom nag gannaaw boo xamante ni njort nañu ne dinañu accepter offre Barcelone bi, li nga xamante ne moom la kii di xibaar biral tey, Bayern fi mu ne nii nee nañu ñoom li nga xamante ni moom la ñuy waxoon bu yàgg la ñuy waxaat, mooy amul benn dërëm boo xam ne dinañ ko lebal ñi di Barcelone, maanaam fay ndànk-ndànk, ñoom nee na dañu ko nangul kenn. Fi mu ne nii nee nañu li ñuy laaj ci xaalis na ko Barça teg seen kanam rek, su ko defee ñu del di yóbbu kii di Lewandowski, ndax amul benn dërëm boo xam ne dinañ leen ko bàyyee comme li yenn club yi di def, nga xam ne da ngay jënd joueur tey nga ren nga fay 50, déwén nga fayaat la ca des, waaw, wala 2 at 3 at ngay fay. Ñoom nee na duñu def noonu, ndax kat gisuñu Barça gi nga xam ne moom la ñu gis ne fileeg 2 at dina taxaw am taxawaay bi mu amoon. Moo tax ñoom daal wóoluwuñu li nga xam te mooy seen xaalis na ko Barça teg ci taabal ji léegi-léegi, su ko defee rek ñu daal di leen jaay ki nga xamante ni mooy Lewandowski. Loolu mooy li nga xam ne moom la kay di xibaar dal di biral ci transfert boobule. Bu dee ki nga xamante ni nag mooy Raheem Sterling, moom kay di xibaar yi dañoo biral ne Chelsea Football Club ak Man City déggoon nañu ci 53 millions d'euros. Voilà, 53 millions moo aju ci transfert kii di Raheem Sterling. Nee nañu nag ci 24 heures yi nga xamante ne moo nekk ci suñ kanam, Chelsea bëgg nañoo profité mottali lépp loo xam ne aju na ci transfert boobu la. Su ko defee ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling war a mën a fekk ji groupe Chelsea Football Club ba fële ci Amérique, gannaaw boo xamante ne fa la ñuy waajalee seen bopp ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi. Ki nga xamante ne mooy Raheem Sterling bëgg nañu ci weekend bii mu daal di dem foofu la ci Amérique fekk ci Chelsea Football Club. Moo tax ci 24 heures yi ci lañ bëgg a profité def lépp lu ñuy def loo xam ne rek aju na ci transfert boobu la mu féetoo côté, su ko defee mu mën a fekk ji seen joueur foofu la ci Amérique. Voilà gars yi, loolu fi rusé doon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.